Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Suñu Live TV. Ki nga xam ne mooy Seydou Gassama nag daal di yëkkati ay kàddu rek jagleel ko kii di Macky Sall. Ma ngay sàkku rek mu daal di arrêté violation yi nga xamante ne nag moo rëmbee Sénégal wërngal këpp niki alxames bi ñu génn, na daal di jeex ci nu mu gën a gaawee, ginnaaw bi ñu condamné ki nga xamante ne nag mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko. Lu ëpp 19 rek ñàkk nañ ci seen bakkan ci 3 fan yi nga xamante ne génn nañ ko. Kii di ministre de l'Intérieur nag moo xamle woon mbir mu nu mel, des centaines de blessés ak yu bëri ñoo xamante ne rek jamono ji arrêté nañ. Waaye nag koom-koomu réew mi nag ma ngay waaja na sax, ndax Macky Sall nag dafa war a arrêté li nga xamante ne nag moom mooy violence bi ci nu mu gën a gaawee. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di njiital Amnesty International di Seydi Gassama mu ngi fàttali ba tey rek ci boobulee pasam la mu daal di bind rek mooy ki nga xamante ne nag moom mooy Abdou Diouf amoon na pouvoir bu nu mel, amoon na police, amoon na justice, amoon na gendarmerie, waaye kenn mësul koo gis rek mu daal di koy utiliser jëmale ko ci kaw aspect askan wi. Ba ci ku ci mel ni Abdoulaye Wade nag nekkoon ancien communiste, moom tamit rek mësul koo gis rek muy participer ci mbir mu nu mel. Ba tax nag jamono ji kii di Macky Sall nag dafa trompé bu baax nag askanu Sénégal, waaye nag na fexe rek ba affrontement yi nga xamante ne nag am na ak assassinat yu dul jeex rek mu daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee, fexe waxtaan ak juge Conseil constitutionnel bi ngir mu bàyyi lépp loo xamante ne rek jamono ji ay loraange. Waaye nag nemmeeku nañ li nga xamante ne nag moom mooy centenaire bi nga xam ne taal nañ ko ak destruction bien public yoo xamante ne nag ak ay moomeel lu jàmbur. Ba tax nag moom Seydi Gassama rek ma ngay artu bu baax njiital réew mi di Macky Sall mu daal di ci jël ay dogal ci nu mu gën a gaawee.